Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Touba Darul Minam, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Bachir, fii nga xamante ne bii fi la seen jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye di Cheikh Mouhamadou Bachir. Tey fii nga xamante ne bii fi la ko murid yi fekk di ko ziar saa su nekk, fii nga xamante ne bii mooy résidence bi nga xamante ne bii saa su nekk xam ngeen ne mboolem mbooloo muy siyaar si Cheikh Mouhamadou Mountakha fii lañ koy fekkee. Tey nag Cheikh Mouhamadou Mountakha dalal waa kër Serigne Modou Aminta Fall, muy Baye Fall yi nga xam ne ñooy tudd Yàlla, mooy fii ci Touba diggante Mbacké ba Ndakaaru, ñu gën koo min ci amoo kaat ak li ko wër. Xam ngeen ne saa boo xamante ne bii ku baax ki ñëw na foofu ci Ndakaaru, lu ci baree baree bari danañ fa dem di tudd Yàlla, di zikkar, di yëkkati tur wi ngeen di dégg. Tey nag Baye Fall yi nga xamante ne bii ñoo bàyyi ko ci kër Cheikh Modou Falilou Fall, tey ñëw ngir dëgtal Cheikh Mouhamadou Mountakha turu Yàlla wi, ngir ndax léegi la ma kenn ci murid yi wax na ma li tax ñu ñëw ba ci salle bi di ko fi sikar mooy tur wi lañ bëgg sëriñ bi dégg ko. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne def nañ ko. Sëriñ bi itam dalal leen ci waxtu wi nga xamante ne bii mooy gannaaw timis bi nga xamante ne bii rek ku baax ki sëriñ bi egsi na. Dafa mel na sax ñu ngi ñuy wax nañu sëriñ bi egsi na. Kon su ko defee rek ñu xam ne tur wi sëriñ bi la ñu koy dégtal. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo tudd Yàlla, waaye tamit gàttandoo ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne bii mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Tur wi ñu yëkkati ngeen koy dégg ci biir këram, ci biir saalam bi la lépp rek luñ fi yëkkati ci turu Yàlla, lu ci Yàlla nangu addiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Mu ñaan di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen sëñ Assane tey fii ku fi ne di tudd Yàlla sa yaram daw na tey. Ku fi nekk di tudd Yàlla ku nekk ànd nga àndatoo sa sago, ndax li tax mooy bi turu Yàlla wi tàmbalee ba dëgër ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha jóge ci résidence Cheikhul Khadim ñëw fii ci Daaru Minam ci kër Serigne Bassirou bi di dugg romb Baye Fall yi ñuy tudd Yàlla, mu taxaw ab diir naan leen nii loxoom, naan leen nii loxoom. Loolu day wane ne kon sëriñ bi bëgg na ci turu Yàlla wi. Te it li ma la wax léegi, li tax ngeen indi ko ba fii mooy sëñ bi ngeen bëgg mu dëgg, waaye mel na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg na turu Yàlla wi.
Baye Mamour, lii ak cant la, ak cant nag mënut a weesu ak cant. Ñun suñu bopp, ci suñu yëg-yëgu bopp, dafa am suñu benn mbokk taalibe bu ñuy wax Moustapha Faye, dëkk Parcelles, di taalibe Cheikh Modou Moustapha Fall Falilou, moo toog am yëg-yëg bu toll ni ñu siyaar sëñ Mountakha ci turu Yàlla ci weeru koor gi. Mu woo ma wax ma ko ni ma damaa bëgg comme yow yaay jëwriñ ci, ma bëggoon ci weeru koor gi ñu seet bis bu mu mën a doon ñu dem siyaar ji sëñ Mountakha Mbacké ak turu Yàlla. Bu ñu sàkku sax pour mu gis ñu, nañ dajale sunu àddiya dem ca biir kër ga tudd fa Yàlla. Bu nu gisee ak bu nu gisul, ñun nañu jël turu Yàlla wi cërale ko ko ngir jëmmi sunu borom ji, ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Saa borom mi mën a sàmm ab jaam, Yàlla na ko sàmm ci kattanu Yàlla su moom barke maam Seeraay ma Fall. Yàlla dogal nag biñ fi ñëwee waxtu yuñ fi teew gis nga ko, ñu ne nañu bàyyi ba waxtu ndogo jot, bu nit ñi ndogoo ba noppi ñu tàbbi ci biir. Waaye ñun sàkkuwunu woon sëriñ bi gis ñu, ñun dañoo sàkku woon rek ngir ñëw tudd fi Yàlla ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji, ñaanal ko mu yàgg fi te ànd wér. Baye Mamour, loolu moo doon sabab bi. Waaye sëriñ bi nag bi mu tàbbee ci biir kër gi fekk njabootug Seera Fall gi mu ne ci biir mbaaram mii ñu nekk fi di tudd Yàlla, feeñal na mbégte moo xamante ni ñun suñu bopp séntu wuñ ko woon. Waaye mbégteem borom Tuubaa nag xajul ci àdduna, fii ak fa nu jëm la. Ndax sëñ Mor dafa laa dégg ci lamañam mu ne sëñ Moustapha Fatikan moo ko wax ni ko sëñ bi yow ku néeg nga, mënu ko ah lu ko sabab, mënu ko addi ju toll nii nga jox ko Serigne Saliou mi nga xamante ni daray àdduna taxu koo jóg, ba noppi kayit yi nga ko jox muy kayit yu bees yoo xam kenn mësu koo laal. Moo tax maa ngi ko gis muy muuñ. Sëñ Mor mi ni ko ndax muuñ gi teg nga ci sa bët? Mun ko teg naa ci sama bët. Mun ko ak mbégam rek la ñuy sàkku. Kon buñ fi ñëwee fekk fi mbégte mu toll nii ci borom Touba Xaadimu Rasuul, ñun dañu koy ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko sant, di ko santale murit yëpp nag.
Waaw, li ma ci yéegee sax mooy lu doy waar mooy sëriñ bi bi muy tàbbi si ànd ak njabootam gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ñii di bëkk néeg yi, ñii di njabootu boppam, bi maanaam mbégte mi ñu am ci turu Yàlla wi, maanaam ndax ñoom ñëpp kenn ku ne fi nga taxaw sa xol a ngi sedd. Ba am na ci ñoom sax bi ñu àndee sëñ ba sëñ bi fatu dañoo dellusiwaat taxaw ci turu Yàlla yi. Gis nga leen ñii ñëpp, kenn ñenn ñi njabootu sëñ bi lañ, ñenn ñi ay bëkk néegam lañ. Gis nga sëñ Modou Rokhaya mu sëñ Cheikh Assou Fall mu sëñ Bassirou, moom nee na ni ko turu Yàlla fi ko turu Yàlla du yóbbu moom kéemaan la. Nee na Sam Fall bi nee na dafa am fu mu ko yóbbu moom. Te maa ngi fàttaliku sëñ Baaram sëriñ Soy bu moom it noonu la mel ci turu Yàlla, ndax sëñ Aliou Badara Ndim daf maa mas a nettal na ma, dama mas a dem fi moom di waxtaan ak moom, dégg turu Yàlla yi di yëngu. Nee na ma itam sëñ am sëñ Mourtala am sëñ Lahat moom it nee na mas naa ko ziar, dégg lu riim, nee na ma dégg muy Sam Fall Baye Jibi Diouf, sëñ Saliou Mbacke xasida yi mu sëñ Fallou Soy bu nee na ma man Baye Jibi 4 heures du matin jàpp 5 heures 6 heures laa ko déglu. Kon loolu day wane ne rek njaboot sëñ Tuubaa gi maanaam sikkar dañ ko bëgg, dañ ko bëgg. Tey boo xoolee Cheikh Mamadou Mountakha ni mu taxawee ci yéen, ñaanal leen, di leen def nii loxoom, nga xamal ne kon mooy dégg na leen. Ñëw ba ci soxna yi àndatuñu ak seen sago, ñëpp a daanu tey, ndax gis na rek xam ne tey lii moom jomm nañu ñun ñëpp nag. Wax dëgg sëñ Assane, li jomm nañu daal. Waaw, li jomm nañu lool. Waaye nag Cheikh Fall lañ koy sant, moom mi nga xam ne moo njëkk a tudd Yàlla ci kanam ku tedd ki, di ko jooru ca kaw, di ko yëkkati ba mag ñi di ko ñëpp di ko ci roy. Turu Yàlla yàgg na fi lool te Cheikh Ibra ñëwul. Waaye tey foo ko tuddee sa xel dem ci Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax tey ngeen àndoon ngir ñëw nag tudd Yàlla, ziyaare ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ne di ngeen ci doon sàkk mooy ngërëmam rek, mooy mu gis leen mu bañ leen a gis, yéen ñëw leen indi seen addiya tudd Yàlla. Waaye nag yéen ji ngeen ci amoon moo waral bi ngeen tàmbalee tur yi ba tur wi taxaw di dëgër di taxaw. Te nag di gën a yéeme mooy daaj bi mooy Baye Sidi Karim Dioum ngeen ko daaj, mooy sox bi ak wër bi, sox bi ak wër bi. Xam nga Sidi Karim dooy Mor Ami Diop.
Mooy jëmbeelu bi.
Ma ngoog, jeex na tàkk. Loolu xool ma seet la daal, xool ma seet.
Dëgg la, dëgg la, Baye Mamour. Wax dëgg Yàlla, bisub tey bi képp koo xamante Yàlla dogal na nga teew ak nga ñàkk bañ a teew, ndax li wér te wóor mooy yéen jël ngeen ko jël boo xam ne jëlug yaatal lay doon, ndax ñëpp dinañ ci teg seen bët, te dara waralu ko lu dul benn Baye Fall rek. Benn Baye Fall moom moo ko waxoon, moo ne benn Baye Fall bu dëggal moo ko gënal jëmmam. Te bi mu koy wax doonugul borom Tuubaa, mu tam ba too doon borom Tuubaa waxaat ko. Sëñ fa sëñ Sambar daal ni man de bëgg naa am bépp Baye Fall jéem a bàyyi xel nan lay def ba dëggal, ndax baatum sëñ Muntaxa boobu Kon suñu wëlbati ko tabbi ci biir këram gi, mu fekk ñu fi, feeñal fi mbégte mu toll nii, ñun du ñu def lu dul delloowaan njukkal gi jëmmi Cheikh Fall ji, muy Serigne Cheikh Fall jëmb, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, kon ñu dem ci turu Yàlla wi, waaw, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis ngeen boobaak léegi ñi ngi ci turu Yàlla wi di ko yëkkati ci kaw fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, fii nga xam ne mooy résidence bi nga xam ni fi la sëriñ bi nekk, ci kër Cheikh Mouhamadou Bachir ci Daaru Minam. Baye Fall yi yëpp ngeen di gis nag, xam ngeen ne ci suba ba tey ñi ngi ci ndog yi, waaye tey nag ñu sàkkoon nag ngir boo xamante ne bii rek ndog yi yóbbu nañ ko ba noppi, ñu dajaloo nag tey ñëw fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, fii nga xam ne fi la sëriñ bi nekk, ñu tudd fi Yàlla, def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye dajale seen i àddiye. Waaye gis nga rek, loo gis lu nekk rek yéene rek am solo, ndax li ñu yéene woon tey dafa dem ba am ci lu kawe seen jot, ndax ñoom dañoo yéene woon rek wax ne dañuy dajaloo ñoom ñëpp ñëw fi dajale seen àddiye, tudd Yàlla ba seen yaram tàng, ñu def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Ñoom bi ñu ñëw sax dañoo jaayante woon wax ne nañ dajale seen àddiye, bu ñëwee kuñ fi fekk jox ko ko ngir mu jot li leen ko sëriñ bi. Bu ñuy tudd Yàlla itam sàkkuwuñ ci sax nag yegg si ba ci sëñ bi wala sëñ bi di leen gis, ñoom nag dañoo sàkku woon rek ngir def ko ci biir kër gi rek. Su ko defee xam ne ñëw nañ ba ci kër gi fi sëriñ bi nekk, ñu tudd fi Yàlla. Bu leen sëriñ bi déggee baax na, bu leen sëriñ bi déggu it ñu xam ne it lépp rek sëriñ bi dana leen ko nangul. Waaye rek yéene jooju ñu amoon moo sabab bi ñuy tàmbali tudd Yàlla ba turu Yàlla wi dëgër, ñuy wër, maanaam na ko bàyyi Sidi Karim Diop daa defee, di tudd Yàlla di wër ba seen yaram tàng, la Cheikh Mouhamadou Mountakha rek tàbbisi nag ci biir kër gi, romb leen nag di leen tàllal loxoom bu tedd bi, taxaw nag sant leen, ñaanal leen, yëkkati ci ay kàddu yu am solo, waaye ñaanal leen itam, ñaanal leen, sant nag bu baax a baax a baax, xolam sedd na. Ñëw ba ci soxna yi itam nag, mooy Baye Fall yi nga xam ne ñooy Baye Fall yu jigéen yi, ñëw fi ñu toog, ñoom moom bu leen sëñ bi engagé rek ndeysaan jub si leen, kenn amatul sago, da ngaa daal di ñëpp dañ doon yuuxu ndeysaan di jooy, ndax xam nañ ne lii moom jomm nañu ñun ñëpp, wax dëgg jomm nañu lool nag. Waaye noo ngi ñaan Yàlla sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom itam mu dolli ko kattan bu baax a baax a baax a baax, ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi bu baax ba lépp mu mottali ko ba sumb yeneen i naal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Noo ngi sant bu baax a baax, tey gërëm, tey ñaan Yàlla at mu jot ñu di ko defee nii, fekk fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, tudd Yàlla, sikkar, defal ko, def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha, turu Yàlla wi itam sàkku itam ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Baye Fall yi di ko yëkkati, lépp lu seen aajo Yàlla fajal leen ko tey jii, ndax tey moom gëm nañ ne sunu aajo faju na, ndax ñëw ba ci kanamu Serigne Touba di tudd Yàlla, Serigne bi ci boppam romb la, teg bëtam ci yow, dégg turu Yàlla wi, sant ci gërëm, taxaw ci ab yow ab diir, ñaanal la, saafonte ak yow, turu Yàlla wi jolli, sëñ bi di ko dégg. Loolu ak cant ak i ngërëm la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg te sax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de.